Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bii di Bahjati Qulubil Abraar, bi nga xam ne al-allaamatu Abdurahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu taala saraana si téere bii di Jawaami al Axbaar. Jawaami al Axbaar, niñ ko waxee woon, di téere boo xam ne dajale na si ay ahadith yu kàddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ay kàddu yoo xam ne da xër ngir mu bokk ci lañ daan tuddee ne dafa bokk ci Jawaami al Kalim, mooy xadis yi nga xam ne ay règle la yu màgg ci diine. Mu dajale ci 99 xadis, wëlbati ko daal di koy saraan. Tey ñu war a jël alxadiisu althaani wa sittuun, muy 62e xadis ci téere bi, xadiisu 62. Mu wax ni: An Jaabir bni Abdillahi radiyallahu anhu qaal: xarrama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yawma Xaybar alxumur al-insiya wa luxuum albigaal wa kulla di naabin min assibaac wa kulla di mixlabin min altayr. Rawahu Tirmidi. Lii mooy yàqu xadiis bi, di xadiis bu màgg it kadalika, di xadiis bu am solo, nekk règle bu màgg ci wàllu yi ñuy tuddee yi dagan ak yi xaraam ci ndawal yi, yi dagan ak yi xaraam ci ndawal yi. Bariwaat na lu nit di laaj ndax nangam dagan na, ndax nangam dagan na, fekk bu fekkoon ne xam na yenn règle yi ci diine, du si sikki sàkka wala du ko ñàkk a xam, dafay leer ci moom. Bokk na ci yërmande Borom bi tabaraka wa taala, yu dagan yi ñoo ëpp yu xaraam yi, yu dagan yi ñoo ëpp yu xaraam. Yu xaraam yi dañ leen di lim, wala ñu jël benn règle ne la nga nattee ko ko. Lépp loo gis mu dugg ci règle boobu, ñu ne la loolu day dafa xaraam, li ci des yépp ay dagan, maanaam li ci des lépp dafa dagan. Ci xadis bi, Jaabir ibni Abdillah radiyallahu taala anhuma mu wax ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa xaraamal, dafa araamal keroog Xaybar, keroog Xaybar, keroog bisub Xaybar. Xaybar ma nga nekkoon ci atum 7 ci gàddaay gi, atum 7 ci gàddaay gi. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaaye dem Medine ba def fa 7 at, ci la def lii di fatxu Xaybar. Xaybar ay yahud ñoo fa dëkkoon, ay juif. Mu dem fa ngir dugal fa lislaam, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, xare ak ñoom, mooy xareb Xaybar. Keroog ci la lii am, araamal yi muy bëgg a wax, nee na keroog Xaybar la woon. Yan la araamal? Alxumural insiya, mbaam, mbaamu sëf, mbaam yi ñuy gis, mbaamu sëf yi ñuy gis, arab di ko tuddee alximaarul insi, alxumurul insiya, di ko askanale ne mooy mbaam yi dund ak nit ñi daal, insiya maanaam yi dund ak nit ñi ci kër yi, ñu naan ko mbaamu sëf, ndax dafa am yeneen i mbaam. Am na leneen lu arab di tuddee Alximaarul waxshi dafa dagan. Alxumurul waxshiya, yaakaar naa ngeen koy wax zèbre, tamit am trait trait yooyu, trait yu weex yooyu, yu ñuul yi, loolu mbaam la ci arab. Arab noonu la koy tuddee, ximaar waxshi la koy tuddee. Nu ko wolof di wax? Mbaam àll. Ala kulli xaal, bu dee mooy mbaam àll, lii mooy mbaam sëf. Li ñu xaraamal fii mooy mbaam sëf, pas alximaarul waxshi. Zèbre moom dagan na, maanaam nga xam dafay am ay trait yu weex yu ñuul yooyu noonu te niroog mbaam, dagan na, ndawalam dagan na, rëbb la. Fii li mu xaraamal mooy alxumurul insiya, mbaamu sëf, mbaam yi nekk ci kër yi. Lees dégg ci xadis bi mooy lu jiitu Xaybar xëj na dafa daganoon, naam sax dafa daganoon, ndax même keroog Xaybar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon na aw nit ñu tegi mbana, mu laaj lu ne ci cin yi ak mbana yi, ñu ne ko mbaam, mbaamu sëf. Mu ne nañu sotti lépp, nañu tuur lépp, ndax dafa xaraam. Ñu tuur lépp. Kon dafa daganoon, ñu xaraamal ko. Mu ne wa luxuumal bigaal, luxuumal bigaal, al baglu mooy berkel lañ koy wax day, mooy lu sosoo ci diggante fas ak mbaam. Lu ko tubaab di wax berkel. Waaw, après ngeen jox ñu tur bi. Berkel daal mooy animal boo xam ne dafay juddoo ci diggante fas ak mbaam. Mbaam mooy nekk ndey ji wala fas? Mbaam mooy nekk ndey ji, fas mooy nekk baay ji. Loolu mooy bigaal, albaxlu. Albaxlu boo ko gisee nii, maanaam dafay niroog mbaam, mais dangay gis mu xaw a njool tuuti. Mooy sut mbaam ci jëmm, ndax day jël ci fas, jël ci mbaam. Boo ko gisee dafay niroog mbaam, waaye mooy gën a njool mbaam. Nee na nit day am doole lool, ndax doole mbaam lay jël. Yonent bi sallallahu amoon na bagl bu mu daan war, loolu ñu ko rombe woon ci siira. Bagl it dafa xaraam, baglu dafa xaraam. Fii xadis bi tansis na ci, texte la ci. Yeneeni borom xam-xam jële nañ ko ci siyaaqu laaya ja, walxamira walbigaala li tarkabuha wa zina. Maanaam loolu moom mafhum la foofu, ndax laaya ji ñëwul woon foofu di xaraamal. Laaya ji foofu da doon wax ci maanaam li ñu tuddee imtinaan, xéwal yi borom bi tabaaraka wa taala defal doomu aadama muy jëfandikoo bàyyi ma yooya di ko wax. Mu ne wal xamiira, muy mbaam, wal bigaala, ak lii ñuy tuddee baxl, wal xayla wal bigaala wal xamiira, wal xayla wal bigaala wal xamiira. Mu ne li tarkabuha, ngeen koy war. Ñu ne comme borom bi tabaaraka wa taala daf ko tudd ne lu ñuy war la, mu boole koog mbaam, dafay teg ne dafay xaram. Waaye foofa leerul, ndax lan? Ndax tudd na fal xayl, fasit wax na ko. Waaye ñee dañ naan la comme da ko def diggante fas ak mbaam, ci lu xaraam lañ koy gën a boole, ndax xaraam ak lu dagan buñ jegee, bu ñu lu xaraam ak lu dagan bu ñu dajee, ci xaraam la jëm. Loolu qaayida la, beneen qaayida la, ñu xaraamal ko foofu. Waaye fas wax na ko foofu, wal xayla, te fas xaraamul, fas du lu xaraam. Yàpp fas ba léegi am na ñu koy lekk, dagan na. Ñoo ne ci xadis bu wér, kenn ci saxaaba yi ne gazawna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sab'a gazawaat nakulul xayl. Kenn ci saxaaba yi nee na ànd naag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci juróom-ñaari xare, fas lañ doon lekk.
Fas lañ doon lekk. Kon fii nag dafa leer naññ ne baxl moom dafa xaraam, mooy berkelle bi ñu leen wax léegi. Mu ne wa kulla di naabin min assibaa, bokk na ci la mu xaraamal keroog, kulla di naabin min assibaa. Lii nag ñëw nekk règle, kulla foo gis rek adawaatul umum la, lépp loo xam ne lu am sell la ci rab yi song, mooy sibaa. As-sabu mooy rab yi nga xam dañuy rëbb di song, ndegment lañ ko wax yaakaar naa ci wolof, mooy sabo. Léegi bu fekkee dafa am sell, dafa am sell ba noppi di songu, dafa xaram. Dinañ ci ñëw si ak wuute, ndax bu dee sell rek la am dafay xaraam, ndax mujarrad mu nekk sabo rek moo koy xaraamal. Mu ne wa kulla di mixlabin min at-tayr, kadalik bu dee ci wàllu picc yi la ak yi naaw, lépp loo xam ne dafa am li ñuy tuddee mixlab. Mixlab ci picc mooy tolloog we ci doomu aadama. Doomu aadama ay we la am, ay we. Bu dee picc nag mixlab lay am. Te tubaab bi encore griffe, ah, griffe. Bu dee ci picc ongle ngeen koy wax, ah, griffe. Moom it mu nekk koo xam ne da koy rëbbee. Am na picc yoo xam ne comme ay céeli wala comme céeli, xam ngeen céeli, wala baaxal wala saqr, dina ñëw insha Allah. Bépp picc boo xam ne moom dafa am tamit wee yooyu noonu di ko rëbbee, dafay xaraam, dafa xaraam, daganu la lekk. Xadis bi al imaamu Tirmidi rahimahullahu taala solo na ko, kadalika al imaamu Ahmad, al allaamatu al Albani rahimahullahu taala wéral ko. Al allaamatu Sa'di bi mu ñëwee ci xadis bi mu ne al aslu fi jamii al atima al xil. Loolu la nit ki war a njëkk a xam ci bunt bi. Al aslu fi jamii al atima al xil, dañoo waxoon sànq ne li nga xam ne mooy règle di cosaan ci wàllu ñam yi, ci ndawal yi, ne lépp a dagan ba mu des lu sharia ñëw seppi. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne huwa alladi xalaqa lakum ma fi l ardi jamia. Huwa alladi xalaqa lakum ma la wax, ma fi l ard, maa foofi min alfaaz al umum, yamu fa mu ne jamian. Moom borom bi tabaraka wa taala moo leen bindal, sàkkal leen mboolem li ne ci kaw suuf ngir yéen la, yéen doomu aadama. Kon li ci cosaan mooy alxillu, al aslu fi l ashya, fi l atima alxil. Fa inna Allaha axalla li cibaadihi ma axrajathu al ardu min xububin wa thimaarin wa nabatin mutanawwic. Nee na borom bi tabaraka wa taala dafa daganal jaami mboolem luy génn ci biir suuf ci ay pepp ak i meññeent ak i gàncax. Wa axalla lahum xayawaanaati albaxri kullaha xayyaha wa mayitataha. Boo ñëwee ci géej, mboolem luy ne ci géej dafa dagan, da leen koo daganalal la say dund ak la sa dee, même boo ko fekkoon mu dee ci biir géej gi dagan. Ci ak wuute gu ndaw gu am ci yenn animaux yi am ci géej, borom xam-xam yi wuute ci, comme xinziirul baxr ak yu mel noonu, nga xam ne dafa am bàyyi ma bu muy nirool lool ci jéeri ji te xaraam, ñu naan ndax dagan na wala xaraam na, wala li ñu tuddee insaanul baxr ndeem am na, wala xinziirul baxr kadalik, maanaam mbaam xuuxu géej. Yooyu am na ak wuute gu sew gu ci am, waaye li cosaan mboolem li ne ci géej dafa dagan.
Te fi géej wuuteeg jéeri ji mooy même boo ko fekkoon mu dee ci géej dafay dagan, bokkul ak jéeri ji. Al xillu maytatuhu. Mu ne wa amma xayawaanatul barri, bu fekkee nag jéeri ji la, fa abaaxa minha jamia tayibaat, mu daganal leen mbooleem yi teey, kal an'aami thamaniya wa gayriha, comme juróom-ñetti jur yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala tudd na ko ci alquran, thamaniyata azwaaj, min ad-da'n ithnayn, gàtt yi, xar, xar góor ak jigéen, béy góor ak jigéen, nag góor ak jigéen, gëléem góor ak jigéen, ñuy thamaniya. Min ad-da'n wa min al-ma'z wa min al-ibil wa min al-baqar ithnayn. Juróom-ñett yooyu la wax, yooyu dafa dagan. Wa suyuud al-waxshiya, ak rëbb yi nga xam dafay nekk ci àll, lépp Yàlla daganal ko, min tuyurin wa gayriha, moo xam ay picc la wala du picc. Wa innama, kon li cosaan mooy lépp a dagan. Léegi nag yi mu xaraamal, wa innama xarama min hada an-naw, li mu xaraamal ci wàllu wii mooy yi nekk ci règle yi mu lay bëgg a wax. Benn bi, alxabaa'ith, loolu nattukaay la. Lépp loo xam ne xabiis la dafay xaram, même bu bokkul ci règle bañ la waxoon sànq ci am sell wala di rëbb ndegment, bu nekkee xabiisa rek dafa xaraam. Ci qaacida boobu, règle boobu nga xam ne mooy ak xabaayis, mooy yi salte yi, ci la ñuy xaraamale yu baree baree bari, ay gunóor ak ay mbir yu salte yi nga xam ne tabaa yi nanguwuñ ko, nanguwul ñu koy lekk. Moo tax yenn sa nit di la laaj ndax ni dara dagan na, ndax gis na ne xeetu sàngam dañ koy lekk. Natt ko ci qaacida bi, ndax hada tayyib wala xabiis. Wa jacala li dalika xaddan wa faasilan. Mu ne kon da ko defal xadd, da ko def ba mu daganalee lépp, am yoo xam ne exception la, ko wutal xadd. Mu ne wa rubbama ayyana baad al muharramat, yenn saa it dina duut baaraam ne lii moom dafa jaar ci tur wa ne lii dafa xaraam, mais da lay jox règle générale. Ànd ak loolu yenn saa yi ñu ne la nangam dafa xaraam. Kama ayyana fi hada al xadis al xumur al ahliya, comme nee na ni mu duutee baaraam ci xadis bi li ñuy tuddee al xumur al ahliya, te xadis bi tuddee ko al xumur al insiya, benn la. Al ahliya ndax dafay nekk ak nit ñi, al insiya mbaam yi nga xam ne ñooy dund ak nit ñi, muy mbaamu sëf. Wal bigaal ak berkel, wa xaramaha, mu xaraamal ko fii. Wa qaala ci beneen xadis ba mu tuddee mbaam yii nii, dane innaha rijs, sobe la, maanaam mbaam daganul, rijs la. Mu ne wa amma alxumuru alwaxshiya, bu fekkee ne nag mbaam àll la, muy zèbre ba mu ñu leen waxoon sànq, fa innaha xalaal, lu dagan la. Ci aju Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, am na saxaaba yi sax ku ko mës a rëbb, ku ko mës a rëbb. Ñu jëfandikoo ko, donte ne ki armal dañ ko tere rëbb, mais ka ko rëbboon moom armalul woon. Mu ne wa kadalika xarama dawaati al anyaab min assibaa. Mu ne si la xaraamale yi nga xam ne animaux yi nga xam ne dafa am sell te ba noppi nekk ndegment, dafay xaraam. Mu ne lan? Ka dhibi, comme till, till, wal asadi ak gaynde, wal namir segg, wal thaalab njàppaan. Xam ngeen njàppaan? Damuy jàpp ginaar yi te geen gi di sëq. Wal kalb ak xaj, xaj dafa ami sell te sabo la. Wa naxwiha ak yu mel noonu, bu ñu fi doon ko lim, mais nag règle mooy nga nattee ko lool. Maanaam boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne bu fekkee sabo la, am sell, wuute amu sa.
Saa nag ñu wuute ci loo xam ne am na sell naam, waaye ñu wuute ndax sabo la, comme bukki. Addabu mooy bukki, addabu bil ayn mooy bukki. Al imam Shafii dafay daganal, nee na nit ñi yàgg nañ koo lekk fële ci Safa ca Màkk. Am ñeneen ñu ne bukki dafa ami sell te day rëbb. Ñeneen di déedéet, du rëbb de, bukki day bàyyi ba gaynde rëbb ba noppi wala ba lekk ba kii, muy soog kii, muy sooga ñëw di lekk. Wala même yow doomu aadama mi nii du ñëw rek song la, day def li ñu tuddee makr, da lay jaay xelu mag ba jekku la, waaye du moom ñemew, du kii, du song. Ala kulli xaal, yooyu ay tafasil la, mais bu fekkee as-sabuiya ak naab dañoo daje, wuute amul ne dafay xaraam. Mu ne wa kullu di mixlabin min at-tayr, ak bépp picc boo xam ne dafa am ay wee yu muy jàppee, yasiidu di ko rëbbe, bi mixlabihi ka saqri, comme saqr. Saqr mooy aigle, wal baashaq tamit soriwu ko, mooy picc yooyu nga xam ne dañuy këf, dañoo këf sax xale, liir. Na si picc yu am doole, liir sax mën nañ ko këf, wala bëy bu ndaw, bëy bu ndaw nii mën nañ ko këf. Yooyu dafa xaraam, daganu la lekk, wa nax yi ma ak yu mel noonu. Mu ne wa ma naha an qatlihi, jëlal beneen règle, lépp loo xam ne sharia dafa tere ne buñ ko rey, xamal ne daganul, kenn waru koo lekk. Ka suradi aw amara bi qatlihi kal ghurab, wala loo xam ne dane nañ ko rey, dañ ko war a rey. Ghurab waxoon nañ ko sànq, ghurab moom mooy baaxoñ, ah baaxoñ la ko wolof bi, xam ngeen ghurab te muy ñuul am lu weex la. Picc boobu dafay ñuul am lu weex, al ghurab dafa digle ne nañ ko rey. Mboolem yi mu digle ne nañ ko rey, nga xam ne dafay lor, daganu la lekk sax, daganu la lekk. Par exemple, dinañ joxe misaal, bu ñu la nee maanaam unk, foog gis danga ko war a rey, ndax unk dagan na kon? Déedéet. Li tax ñu digle ñu rey ko ndax lor ga sa nekk moo tax, lor ga kon dafay xaraam. Kon loolu règle la. Mu ne wa ma kaana xabiisan, ak lépp loo xam ne dafa salte, dafa am xubsu, beneen qaacida la ci tahrim. Mu ne kal xayaati, comme ay jaan, kadalika jaani dañoo digle ne nañ ko rey, kon dafay xaraam, duñ ko lekk. Wala aqaarib, ak ay jiit. Jiit xabiis la, da koo boole fii ci xabaais yi, maanaam yu salte yi nga xam ne dañoo digle nañ ko rey. Wal firaan, ak janax, kenn du ko lekk, dafa salte. Wa anwaa al xasharaat, ak mbooleem insectes yi, al xasharaat dafa xaraam. Kon nattukaay baa ngi noonu, qaacida bi, mbir yi nga xam dafa salte, xabaais. Xabaais nag buñ ne règle la, xëñ na ay nit dinañ ci wuute, ñi jàpp ne dafa salte, ñee ne moom déedéet saltewul de, comme kaña. Kaña dagan na wala dagan? Ñi ne nañ déet, am na ñu ne dagan na de, ñi ne dagan na it, am na ñu ne ma du kaña yii kaña duus yi nii ak kii kër yi, mais dafa am kaña àll, nee nañ ñu ngand yoo xam ne di duuf, nee nañ kaña yooyu ñoo dagan. Ala kulli xaal, bu fekkee ne xabiis la, maanaam comme ñun li ñu xam, booba dafay xaraam ndax xabiis la. Ñun kaña yi ñu xam, ñu kaña duus yi dafay dugg ci xabaais.
Bu boobaa dafay xaraam. Waaye bu fekkee feneen, par exemple, même muus, donte ne muus dafay dugg ci beneen règle, waaye damay joxe misaal rek. Am na ñoo xam ne dañuy lekk ay muus, mais du muus yi nii, ay ngeen di muus lañ nekk ci àll yi. Mais muus dafay dugg ci beneen règle, te mooy lañu waxoon ci lépp loo xam ne sharia dafa tere, par exemple ñu rey ko, kon dafay tegte ne lool daganu la lekk. Wala mu am naab, maanaam mu am sell di songu, muus da koy defal loxo la. Muus day rëbb di nga gis muy yoot, muy yootal picc yi. Kon sabo la, te dafa ami naab, dafa muus dafa ami sell. Kon loolu dugg na ci beneen règle bu yàgg. Kon bu boobaa duñ fa nekk di ràññee ndax muusu ngand laak muusu àll laak muusu kër, déedéet, daganul. Waaye kaña, comme ni nga ko waxee léegi, mën nga ko ilxaaq ci xabaa'is yi. Bu fekkee ñun kaña yi ñu xam muy kaña ci yi nii, bu boobaa dafay xaraam. Waadix? Mu ne wa kadalika ma maata xatfa anfihi, ak li nga xam ne dafa dee, dañ koo fekk mu dee te rendiwuñ ko, min al xayawaanaat al mubaaxa, même bu fekkoon animal bu daganoon la. Nga am sa kuy, xëy xëy rek, waliyaadu billah, mu nga xëy rek fekk ko mu kii, mu dem yoonam. Bu ne ah, kii de dama ko bàyyee noonu, xaaral ma fees ko rek. Déedéet, yaa xëy, xaraam na. Ba mu deewee nekk na médd, kenn rendiwu ko. Ba mu deewee la nekk mbir foofu la jéeri ji wuute géej gi. Géej gi moom waxoon naa la sànq ne la lu fa nekk lu ne dafa dagan, jarul sax rendi, même boo ko fekkoon mu dee, jën yi par exemple ak lépp lu xeetoo ci biir géej. Waaye nag bi charte la nekk loo xam ne rab la woo xam ne ci géej lay dund. Borom xam-xam wuuti nañ ci yenn rab yi nga xam ne am na rab yoo xam ne dañuy dund ci jéeri ji, di dugg ci ndox mi, ñuy tuddee barmaa yi, maanaam yaish fil bar wa fil ma. Ah, yenn saa yi mu génn ci jéeri ji, yenn saa yi mu dugg ci ndox mi. Kon kooku am na ñaari taba. Ban lañ koy ci ilxaaq? Yenn saa yi borom dañuy wuute. Boobaa dañ naan dañ koy ilxaaq ci bar, mooy qaacida bañ leen waxoon ne lépp loo xam dafa taraddud diggante lu xaraam ak lu dagan, dañ koy ilxaaq ci lu xaraam. Bu boobaa rab boobu bu deewee te rendi wuñ ko, duñ ne rabi géej la, duñ ne rabi géej la. Comme lan? Jasit. Jasit ci boppam dafa ami naab boole ci, te it sibaa la. Ak lan? Bar, ah, tort, mbonaat, ah, mbonaat. Naam, mbonaat kadalik dafay dund ci jéeri ji, di dund ci géej gi. Naam, bu fekkee dafa dee te rend wuñ ko, bu boobaa kon du dagan, du dagan, dafay ndax comme li muy dund ci jéeri ji. Waaye bu fekkoon loo xam ne ci géej kese lay dund, du fa génn, wala ci ndox, dañu wax ndox rek mu gën a yaatu géej, ci ndox lay dund te du fa génn, bu fa deewee dagan na. Aw dukkiya zakatan gayra shar'iyya, wala loo xam ne nee na nañ ko rendee dëppoowul ak sharia. Sharia daa am nu mu jàngalee ne noonu la ñuy rendee, te waxoon nañ ko fii, jaaroon nañ ci ay charte ci azabh. Bu fekkee nañ ko rendee dëppoowul ak sharia, daganul. Comme tey li xew ci àdduna, ci réew yi nga xam ne dañuy utiliser ay courant di maas ak yu mel noonu, ndawal yooyu daganul, même bu fekkee ay ndawal yoo xam ne daganoon na ci cosaan, ay nag ñu jël leen di leen maas ñu dee, wala ay xar wala ginaar, daganatul, ndax niñ ko rendee baax, niñ ko reyee baax, dëpp nag sharia. Moo tax ndawal yooyu bu ñuy jóge ci réew yooyu di dem ci réew yi jullit ñi, réew ya ñuy dem, ndéem ay jullit lañ, war nañoo xam masdaru, maanaam cosaanu ndawal yooyu fa ñu jógee, nan la ñuy rendee, nan la ñuy rendee, ndax dañuy rendee ci tariqa islamiya, ndax ñoom ay jullit lañ awalan wala duñu ay jullit. Bu fekkee duñu ay jullit, ndax waa ahlu kitaab lañ wala duñu waa ahlu kitaab.
Bu dee waa ahlul kitaab la nga xam ne Yàlla daganal na seen rendi, ndax dañuy rendee rendi bi lislaam digle, maanaam rendi bi Yàlla daganal, wala dañuy maasaka yooyu? Du ndawal lu dugg rek ñu kii ko, déedéet. Maanaam idan loolu charte la, zakatan gayr shar'iyya, bu boobaa du dagan. Mu ne fa innahu muharram, bu boobaa dafay xaraam, wallahu a'lam. Kon xadis bi, mbokk jullit yi, xadis bu màgg la, di règle bu màgg ci yi dagan ak yi xaraam ci ndawal yi. Comme niñ koy waxoon sànq, sharia dafa ñëw di daganal mboolem li nga xam ne liy cosaan mooy lépp dafay dagan, ba mu des yi nga xam ne da koo seppi ne la yii daganul, mu indil la ay règle yoo xam ne si ngay nattee ndax règle yooyu lii ngay wax si la bokk wala bokk si. Kon laaj yu bari yu nit ñi di laaj yenn saay, ndax nangam dagan na, ndax nangam dagan na, xam gi jullit bi di xam règle yu mel noona dina ko si dimbali lu bare bare bare. Bu weesoo lool nag, yenn wuute yenn saay dina am ci yenn rab yi. Ndax lan moo tax wuute di si am ci borom xam-xam yi, ñii du ko daganal, ñii du ko xaraamal? Wuute ba mu ngay am ci kenn ku nekk ci règle ba nga koy delloo. Am na lu ñu tuddee, xanaa phacochère ngeen koy wax, ah, nu mu tudd ci wolof? Mbaam àll. Waaw, ndax dafa am lu ñu fi waxoon sànq, wax ne mbaam àll. Kon mbaam àll, buñ ne mbaam xuux yi ñu xam fii, yooyu mooy mbaam xuux, ah, mooy xinziir. Léegi phacochère mooy mbaam àll. Léegi kon nu ñuy def ak ximar waxshi? Mooy loolu nga xam ne dafay am ay traits yu weex yu ñuul. Loolu wolof. Waxoon nañ ko sànq ci tubaab, mais wolof bi rek. Léegi phacochère mooy mbaam àll. Léegi phacochère, mbaam àll, di nga fekk ñoo xam ne dañ naan dafa xaraam ndax nangam ak nangam, am ñu ne la déedéet, moom ñax lay lekk ak nangam ak nangam, donte ne am na kii. Kon wuute ba fa muy nekk mooy ba ci ban règle nga koy delloo, ak tamit fa nga nekk, ndax yow mbaam àll yooyu nga xam noonu dafay dugg ci xabaa'is yi wala dugg ci xabaa'is, comme ni ñu waxoon sànq ci kaña. Ala kulli xaal, loolu yenn saa yi ijtihaad dina ci dugg. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.